Tantam moo ko accusé.
Moom aussi problème héritage la woon.
Problème bi, waa dëkk ba yëpp tak waa Yëmbal yëpp dañu génn. Parce que histoire bi boo ko déggee xam ne vraiment ça ne tient pas.
Te am na ay centaines de Fallou ci biir kaso yi.
Ak ñu ngi ci biir kaso.
Amuñu ku leen plaider, amuñu ku leen defal marché.
Accusé de viol. Kon jàpp naa ne loolu aussi war nañ ko xoolaat. Et puis certificat médical yi, kan moo koy signé?
Waaw, loolu tamit question la.
Kan mooy signé certificat médical yooyu?
Ah, médecin wala gynécologue.
Gynécologue rek.
Viol dañu ko criminaliser.
Wala médecin yi.
Professeur, dañu criminaliser viol. Maanaam gën gaa gàtt mën nga tëdd 10 ans, 10 at si ci dundu doomu aadama. Te li gën a grave, Fallou dafa dem, mais aussi ñu tëj ko 5 ans, mu relancer affaire bi, ñu dollil ko yeneen, ñu tëj ko 10 ans, mu laaj ko ñu dollil ko 5 ans, muy 15 ans.
Ah, ëpp na de.
Muy 15 ans. Basé wu ko ci benn certificat médical ne moom rakkam, doomu tantam la violé.
La yàkkataan.
Wala yàkkataan. Te vraiment bu ñu xoolee dossier boobu xam nañ ne vraiment ay caaxaan la. Donc jàpp naa ne lu ñu war a xoolaat la.
Dafa am benn point bi nga xam ne point boobu il doit y avoir une conséquence à cela. Maanaam Sénégal ngay gis ku taxaw ñu accuser ko ne kii daf maa violé, ñu jàpp waa ji boxam boxam bi ci tëj ko. Tëj ko fay at. Après kooku ñëw def aveu ne man sax violé wu ma woon. Sama yaay moo waxoon ma wax loolu.
Effectivement, souvent nag pression yooyu noonu lay demee.
Li ci ëpp du mujj fenn.
Ah, loolu c'est pas normal nag. Man mënoo yàq 5 ans wala 6 ans dund doomu aadama. Ñëw ne dama doon fool, sama yaay moo ko santoon. Ba pare yow amul daal ñu prévoir contre yow. Pour avoir menti sous serment, pour avoir dit du maanaam fait du parjure. Mais y a des chefs d'accusation yu mën a teg ci ndodd kooku, comme ça loolu du amati. Mais man jàpp naa ni lu ñu war a xoolaat la dans le fond. Incha Allah rabbi.
C'est important kilifa gi, xam naa li nu dese ci waxtu bëriwul. Waaye bëggoon nañ tamit am sa xalaat parce que depuis un certain temps, donte yàgg naa, mais dafa gën a fës ci at yi mujj yi, muy saaga yi ñuy seetlu ci place publique bi. Souvent mu tukkee ci ñi ñuy woowee influenceur. Des fois sax dafay àgg ba ci ñi ñuy tuddee les hommes politiques, ba ci ay kilifa ñoo xam ne xëy na doo xalaat ne kat yenn kàddu yu ñaaw yi dina tukkee ci ñoom. Alors tey nga gis phénomène boobu mel ni tulleeg man la daal ci place publique bi. Donc tey lan moo ci sa njàngat?
Waaw, laaj bu am solo. Xam nga saaga moom suñu diine bugg ko, suñu aada bugg ko, mbaax ci boobu moo buggul saaga. Maanaam saaga jàmbur moom tooñ la, ab tooñ la rek, si tooñ la bokk. Donc nag tooñ la bi nga xam ne am na ay daan ba pare yoo xam ne yoon teg na ko ci ki nga xam ne saaga na. Ndax injure publique fait sur le pour lu mu mënti doon, c'est déjà réglé, c'est déjà fait, am na yoon, am na daan ci nekk. Léegi nag man dama jàpp ni saaga nag suñ ko bëggee attaqué dinañ koy xeex. Soo warul am xàjj ak seen. Waroo jàpp kee di bàyyi kee. Saagakat yi bëri nañ de. Am na saagakat yu ànd ak régime bi. Ñu ngi saaga. Jamono yi Macky dañ ko doon gis ay saagakat yu ànd ak régime di saaga. Tout récemment maa ngi gis la chronique, ñëpp a ngi wax ci ay saaga yoo xam ne rafetlu ma saaga. Waaye tamit gëw ma tamit nit ki nga xam ne sa àndandoo démb ak barki démb la, nga mën ko xalab, mën ko bëgg toroxal comme li xew actuellement Sénégal, loolu gëw ma ko. Bu dee saaga kilifa, mu dafa am kenn ki nga xam ne moo njëkk saaga fii, muy tudd Azoura, moo saaga régime bi, moo njëkk saaga président de la République, jàppuñu ko. Kooku yoroon njëkk jàpp joxe exemple, ndax li mu def yi fi xamadi la. Donc vraiment on doit tamit être très sérieux dans tout ce qu'on fait. Xam man dama gëmul par parloog naxante. Man naxasaale doxuma ci, wax dëgg yàlla. Pour man il faut frapper pour tout le monde. Wala nga bàyyil ñëpp. Man même benn samay coow bi amoon présidence, li ma fa benn si coow yi. Loolu ma andil coow boobu.
Ah bon?
Dama ñëw fekk ay demandes yoo xam dama ne bu dee mun naa ko defal ñëpp naa ko def, bu ko mënul defal du ko defal kenn. Et j'ai rejeté parce que je ne peux pas le faire pour tout le monde, parce que je suis pas là pour ça.
Biir présidence.
Biir présidence. Donc demande la yoo xam ne demande de couverture ay événements religieux, mënu ma ko defal ñëpp. Donc du ma ko defal kenn, surtout que budget bu nekk foofu du pour couvrir événement religieux. C'est des budgets de fonctionnement, pour du matériel, pour du personnel, c'est déjà clair, warul am naka saale. Bu la si saaga, y a pas de problème, fais ton travail et avance. Man dama gëm ni kuy def te yàlla tax, ku la tàgg ku la saaga nga ko war a yemale. Ku boolewul te loolu kilifa mag ma ko woon wax, kenn ku ñuy wax mii may nii. Waaw, maa ngi koy nuyu. Mii may nii benn ndaanaan la ñuy wax Maam Thierno. Dafa ne ku mënul boole, ku mënul yemale merde ak merci, liggéeyal ko yàlla. Liggéeyal ko yàlla, ndax ñaari baat yi ñoo tolloo lettre waaye duñu benn. Ku ko yemalewul rek liggéeyal ko borom bi. Donc vraiment saaga lu may condamné la.
Sama xel dafa am ci mii may gu mu dem quoi ndax.
Maam Thierno. Maam Thierno borom Rëbës. Waaw, man mii may boobu lay wax, kooku ndaanaan la. Donc pour dire que Sénégal dañoo war a nekk dans l'impartialité. Et wax dëgg yàlla nit ki tamit doo ko mere nag ba bëgg ko ŋàññi, waxal ko lu ñaaw, xalab ko mel ni mësul def lu baax. Nit day juum, bu juumee dañoo war a def des médiations.
Jéem a xool ñu andiwaat kooku ci dal ak ci njub, parce que léeg-léeg nit nit kese la te dafay juum.
Dafay juum.
Nit bi nga xam ne sentiment lay demee. Donc kooku def leen li nga xam ne rafetlu ko taxul mu nekk ku bon. Maanaam nit ku baax na def li nga xam ne nuróol ak lu baax, mais faqasalu def la. Te loolu mooy tax ñu nekk ay nit dañu war a juum. Dañuy juum ci kanam Borom bi, di ko jéggalu, Borom bi di ñu jéggal. Kon soyons indulgents entre nous, dañu raisonner suñu ay mbokk. Képp ki nga xam ne def na lu dul yoon, nañ ko woo tegaat ko ci yoon. Képp ki nga xam ne ñu ngi koy ñuy xeex dara, ñu ko xeex pour tout le monde, bu ñu ko xeex pour ñuy bàyyi ñii. Donc man daal.
Mais professeur, aussi ci loolu y a trop de laisser aller.
Trop.
Parce que vraiment man mënuma jàpp ne institution bu man ni président de la République wala premier ministre, ak fi ñu jaar yëpp ci métit ak ci coono, ñëw ba toog war a liggéey réew mi, ay chroniqueurs yoo xamante ne leen a fay, ñooy toog ci plateau yi, mais di wax lu n'importe quoi. Mën nga opposé wu bu metti sax, mais quant à génne saaga ba tudd way juru jàmbur, loolu jàpp naa ne waroo fanaan sa kër. Te état nag, un état doit pas être faible. Un état doit être fort.
Mooy dëgg.
Waaw.
Mais dafa am lu ko waral.
Voilà.
Dafa am lu ko waral. Mooy boo waree baral dara, baraluloo ko. Ñun boo seetloo ba ñuy doog a ñëw au pouvoir, c'était en avril 2024. Bañ ñëwee, soo seetloo weer yu jiitu yooyu, mais ñëpp a yaru. Ndax ñëpp a ngi tiitoon, ku nekk di xalaat gars yi la ñuy def. Ñëpp a yaru woon.
Absolument.
Ñu gis ni defuñu dara. Ñu ñoo tooñ suñu bopp.
Ñu ñeme leen.
Gars yi ndax kon ñii dañuy sibb rek, waaye duñu matte. Gars yi commencé génn di ñem. Ba ñu ñemee, y a pas eu une réponse claire boo leen ne lii kenn du ko nangu ci dëkk bi. Ils ont été encouragés, loolu mooy la vérité. Et comme que kenn jàppu leen, kenn woowu leen, kenn waxu leen dara, jàpp ni ils ont une licence à continuer de le faire. Surtout que derrière eux, il y a quoi? Mais il y a des milliardaires, de grands voleurs yoo xam ne lépp lu ñu mën pour xam ak pour déstabiliser, ils vont le faire.
Absolument.
Tant que nanguwuñu seen xaalis yooyu, ba pare jàpp seen tappalekat yooyu, c'est une menace sax à la cohésion et la paix publique bi xam ne ñun Sénégalais ñoo ko bokk. Man jàpp naa il faut agir rapidement sur cela.
Ok, balaa ñuy terminer, Abdoulaye, boo amee réaction par rapport ak débat public bi nga xamante ni léegi c'est pollué par des invectives, des insultes à n'en finir.
Professeur, li mu wax kañ leer na.
Waaw. Laay.
Insulteur kañ moom insulteur la, foo mënti bokk.
Parce que yëf yi tàbbi na ba assemblée. Ba sax ñenn ci député jàpp ni dañu war a sax rapatrier ñi nga xamante ni tey ñu ngi féete bitim réew di yëkkati kàddu yi ñaaw di ko jëmale ci suñu autorité.
Insulteur daal
Ut Rapatrier moom lu ñaaw la.
Insulteur daal moom.
Quel que soit lu waa nit ki saaga, quel que soit lu mu wax, di jéem a ut noo rapatrier kenn ki nga xam ne say rang la bokkoon, du ñaaw la. Man la lu may ñaawlu la. Waaw, lu may ñaawlu la. Donc saaga autorité taxul ñu war a jëlee bitim réew, dëkk ak dëkk. Ba ñuy jëli fii Assane Diouf, daf ñu metti woon ñun ñëpp.
Absolument.
Ba ñuy waaj, dañuy waaj a jëli ji Tunkara, daf ñu metti woon, ñu koy condamné parce que ci soxor la bokk. Kon mun ñu toog tey jii tamit dañuy jëli kenn ki nga xam ne lu mu néew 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 xeexal nañu te sonn na pour dëkk bi jakk. Donc di wax lañ koy jëli pour toroxal ko, wax dëgg Yàlla ñuy condamné la. Rafetlu wuñu ko. Donte nag rafetlu ñu saaga yi, bu saaga yi ñaaw trop.
Mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko wax sax.